Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ci mbooleem tatuuraatam yi, ñu ngi ndokkeel jaamu Yàlla yi fi teew yépp, waaye tamit di ndokkeel waa islaam ak waa imaan ak waa ixsaan ak waa diine ji, di sàkku Yàlla may ñu ngërmaande Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak ngërmaande Seydi Ahmed Tidiane ak ngërmaande Mawlana Cheikh Ibrahim. Te la shakka ne ku am ngërmaande Mawlana Cheikhul Xayri am nga ngërmaande ñooñ ñëpp. Yal nañu Yàlla may ngërmaandem.
Amiin yaa rabbi.
Cheikh man shaghalahu ma kaana mawjudan an ma lam yakun fa huwa rajulun wa in kaana imraa. Nee na képp koo xam ne li am moo la yitteel ci li nga xamee ne amut, li nekk moo la yitteel ci li nekkut. Buñ ko waxee mooy xaqu, moom mooy li nekk xaqiqiyan, nekk goo xam ne ñàkk du ñëw gannaaw ga, xayyun qayyum muy Yàlla ak xadaraatul xaq. Lu dut ñii rek dana ñàkk. Kon nag képp koo xam ne li am moo la itteel. Cheikh Ibrahim bañ ko laajee luy seyru def ne alfikratu fil xadaraati, mooy xelaat. Képp koo xam ne xadaraat yi moo la itteel, te xadaraat yi dafa am arbaabul xadaraat, mooy xadara bu nekk dafa am borom, xadara bu nekk dafa am ku fa feeñ. Xadaraat yi ma nga dalee xaaxóot ba naasuut. Lii mooy xadaraatul xaq. Képp kuy yittewoo lii moo war a nekk sa yitte. Koo xam ne nag li am te amam gi di xaqiiqiya nekkul majaas, moo la yitteel ci li nga xamee ne sax daanaka amut ndax majaas la, kooku fa huwa rajulun, kooku góor la. Wa in kaana imra, donte jigéen la ci yaram, góor la. Kooku nag noo koy xàmmee toujours mooy ki nga xam ne dafay jokk ci xalifa xadaraat yi, te mooy xalifa Yàlla bi jamono bu nekk. Xalifa Yàlla bi rek yittewoo Yàlla xadaraat yi, kooku góor la. Ku jokku ci xalifa Yàlla bi manut yittewoo xadaraat yi mu wér. Donte nag bu gaa yi di sikar mën naa sikar, bu gaa yi di julli mën naa julli, bu ñuy or mën naa or, bu ñuy asaka mën naa asaka, bu ñuy am sëriñ mën naa am sëriñ, bu ñuy toppe mën naa toppe, lépp lu ñuy def mën na koo def. Waaye bàyyi mu ne lii yëpp boo koy def te toppoo xalifa Yàlla, falaa yantafe, du jëriñu. Wa man arada an kaamili asrihi falaa yantafi walaw amana biman qablahu jamian wa abada ibadatu saqalayni. Bàyyi mu ne képp koo xam ne danga ixaraat, ixaraat mooy wan gannaaw, du muy opposé wu. Te nit ki boo ko weddee rek, même boo toogu di ko inkaar sax opposé. Mu ne koo xam ne dangaa wan gannaaw sa kaamila si doo jëriñu. Te mbir mi nag yëngatu bi li muy rëy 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 njëriñ lañ ci wut rek. Ñu ne ko ah Baye Niass, même bu gëmee gaay kaami xut bu zamaan yi paas yëpp, maanaam ñi jiitu waa ji ak ñooñu niñ fooree, bu leen gëmee du jëriñu. Bàyyi ne du jëriñu de. Moo tax ni dana baax lool, sonn ci fayda lool, sonn ci mbir yi lool, waaye falaa yéen tafee rek mooy yàq mbiram. Ah waaw, falaa yéen tafee rek mooy yàq, mooy tax affaire naqaree rek la. Falaa yéen tafee affaire bi daal baax na lool, waaye falaa yéen tafee rek mooy jaaxal. Dégg nga, te ki ko wax lu mu wax Yàllaa ko wax, ki ko wax lu mu wax yonentoo ko wax, ki ko wax lu mu wax ci pay ba jógee sarta la, règle la, amul négocier.
Moo tax nit boo bëggee mu jëriñu da nga koy xëcc ci kaamil asir bi. Bu dul loolu rek bëggoo mu jëriñu.
Dëgg la.
Fi ñuy war a jëriñoo parce que nit ñi sonn nañ ci faydu.
Wallaay ndeysaan.
Ah, te nag nit ñi waxu baay bi dafa waroon ku ko jot rek da nga waroon tiit. Lii moom bu ko nit xasee jot waroo war amoo bu ko waroo am benn lay bu dul dem toppi kaamil asir, sa muqaddam topp kaamil asir, sëriñ bi doomu sëriñ ñëpp war a topp kaamil asir parce que ñëpp war a jëriñu.
Wallaay.
Falaa yéen tamit kenn mënu ci mucc. Mu ne walaw amana doonte gëm na bi man qablahu ñi nga xam ne ñoo jiitu kaamil asir bi ca aadama ba wàcc, soo gëmee ñëpp te gëmoo kii falaa yéen tafe. Boo gëmee ñii ñëpp nag ba pare teg ci nag wa abada mu jaamu moom waa ji ibadatu saqalayni, jaamu Yàlla nit ak jinne, li nit ñi ak jinne yëpp def moom mu man ko di ko def moom kenn, xam nga ko moo dàq jaamu Yàlla, du tax mu jëriñu.
Wallaay. Allah.
Kon ku bëgg nit ñi te Yàlla rek da nga négliger ñàkk leen a oo ci kaamil asir bi. Da nga wax ne nañu waxtaan xam-xam rek te buñ laal xam-xam boo ban xam-xam nga mën a wax bu jëriñ nit ki te yokku ci xalifa Yàlla. Xam-xam boo ko mën a wax, jaamu Yàlla boo ko mën a tegtal bu jokk ci xalifa Yàlla fa laa yente fe. Ah, kon man gisuma beneen programme boo ko mën a teg. Ah, ku man ku ñeme Yàlla na taxawal opposé bàyyi ñu jàkkaarloo yow.
Waaw.
Mais lii kenn mënu see mucc, kenn mënu ci. Kon ñun ñoo bëgg nit ñi,
Wallaay ndeysaan.
parce que bëgg nit ñi mooy li nga bëggal sa bopp nga bëggal sa morom.
Ndeysaan.
Li nga ne xam ne mooy dëgg nga ne ci nit ñi ne mu jaral la nit ñi sax mere la.
Allah.
Waaw, Abubakar Sadiq daan na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mel docteur buy faj ni mel ci aw nitam, dafa mel docteur buy faj malaatam, malaat bi bañ ko, malaat bi di bañ di ko pel lu nekk mu dugg ci jàpp ne kii da koo bañ. Mu ne docteur bi ni muy def, mu ne day muñ soxla mooy faj, mais kee comme dof la day jàpp ne pikir bi kii daf maa bañ. Moo tax nit ñi boo leen ne oo Seexul Xayri xalaat yu dayif la ñuy xalaat, kii daa bëgg ma bàyyi sama muqaddam ñëw Seexul Xayri. Yow bàyyi woon sa muqaddam ñëw ci Baay Ñas,
Wallaahi.
ah, wala sa muqaddam bàyyi woon muqaddam ñëw ci Baay. Ñi jokk ci Baay amoon nañ sëriñ, ñi jokk Cheikh Tidiane amoon nañ ñu jiitu. Fii kay bàyyi dafay yàgg. Ah, kon nag su ko defee kon loolu xalaat yu dayif la, yu feebul, yu suufe nag. Yal nañu ci Yàlla musal. Parce que lu tax mooy ñoom muqaddam yi dañu am intérêt ci nit ñi topp leen, parce que ci la ñuy dund, ci la ñuy am daraja. Pourtant bu ñu jokkoon ci xalifa Yàlla du leen tere nekk muqaddam,
Ndeysaan.
du leen tere am taalibe. Maa ngi gis lettre rek bàyyi waxtaan benn muqaddam boo xam ne muqaddam maa Abdoulaye bàyyi di ko oo ci nga jokk ci moom, nga jël tarbiya, nga xam Yàlla, xamal say taalibe, du la wàññi dara.
Ndeysaan.
Kon ala kulli haalin, kon képp koo xam ne daal li am moo la itteel te li am moo Yàlla, kon da ngay bàyyi ay daraja ak ay lijaasa ak ay njiit ak ay daraja. Li am daal moo la itteel te mooy xaq xadara bi. Ci li nga xamee ne amut, ndax majaasa lu ci ne day ñàkk, lijaasa day ñàkk, da ngay dee, muqaddam day ñàkk, da ngay dee, alal, oto, jigéen, léppay ñàkk ba mel ni amut. Koo xam ne lii mooy sa itte, foofu war a julun góor nga. Kon fii la ñu xamee góor. Wa in kaana imraatun, donte jigéen nga, góor nga. Su fekkee lii du sa yitte, jigéen nga donte góor nga, jigéen nga donte jigéen nga. Wa man yukthir zikrallahi tabaraka wa taala wala yansaaw, képp ku bëri lu muy fàttaliku Yàlla, dégg nga, du ko fàtte mukk. Moo tax fàttaliku leen Yàlla toujours. Uskuru Yàlla bañ ñu wax ne ñii daal ay dof lañ, foo leen fekk ñu ngi yuuxu rek. Waaye laa yazaalu lisaanuka ratban bi zikrillah, sa làmmiñ bu mu dañ di tooy ci tudd Yàlla. Am na taalib yoo xam ne foog nañ ne bu ñuy sikar nii rek ay kaw kaw lañ quoi. Sikar nit waru ci am jom, sikar nit waru ci am kers. Loo ñaaw ñaaw, xam nga booy sikar da ngay yuuxu sa ñaawaay feeñ, amul seen newu ci ñaawal, parce que lii wane sa ñaawaay da nga ci am Yàlla.
Gën a ñaaw.
Wallaahi.
Dañ ñaawal sikar moom loo ñaaw ñaaw bu sikar jotee génnal foofu yëpp. Waaw, fàddul nga dugg ci pays ba sikar ba sa xol sedd nga ñëwaat. Waaye boo fi nee di am kers, su ma yuuxoo, su ma caméra bi tiimee, suñu photo nii damay ñaaw, li sa yoon ñaawal.
Yàlla moo neex mu ñaawal, ñaawal na la ba pare, ñaawal rek. Waaye ay intellectuel la, ay dama foor su ma sikar naa gaay di sikar may téye kurus, yambar nga. Kon loolu nañ ko bàyyi xel. Wa kullu man nasiya zikrullahi imraatun wa in kaana rajulan. Képp koo xam ne dangaa fàtte tudd Yàlla, te bu ñu wax ne fàtte tudd Yàlla, tudd Yàlla mënoo ko defee lu ci ëtt xalifa Yàlla bi mu wér, parce que tudd Yàlla ci jaamu Yàlla bokk. Ah, te jaamu Yàlla mënoo ko def mu wér jëriñ lu ci ron xalifa Yàlla bi. Fa zakkir fa inna zikra, dafa am koo xam ne zikraam tanfa'ul mu'minin, mu yonent bi, parce que moom la Yàlla yónnee pour mu war a fàttali jaam yi. Fa zakkir innama anta muzakkir. Léegi nag xalifa Yàlla bi moo rek moo la mën a fàttali Yàlla ak saaba yi ànd ak moom ci liggéey bi. Ku dut moom rek ak ñi ànd ak moom mënuñ laa fàttali Yàlla, parce que sax bàyyi nee na ku jokk ci xalifa Yàlla bi dog nañ la ci Yàlla. Fàttali Yàlla daf lay branché ci Yàlla, te ku anta xalifa Yàlla mënu laa branché. Yaa ngi dégg wax bi de? Kon loolu su ko defee ñu bàyyi xel, ndax ñooñu ñooy ñi nga xam ne sadd naa san sabila, dañuy kar nit ñi fu ñu bañ a dem ci yoon Yàlla. Da ngaa fàtte tudd Yàlla, aju ci leneen. Kon mbir mi da ngay aju ci Yàlla wala nga aju ci lu Yàlla. Ku aju ci Yàlla nag faaw mu jokk ci xalifa Yàlla. Moo tax bàyyi Cheikh Tidiane nee na xaatir bi wér bu bàyyee ko ci Yàlla ñaar la lay digal, nga aju ci Yàlla ak dëdd lu dul Yàlla. Kooku faaw mu ànd ak xalifa Yàlla, parce que moom rek moo aju ci Yàlla. Ku la ku téye ci bu moom téye ci buum ak Yàlla gi. Ala iqtasimu bi xablin xabli Muhammad, ala iqtasimu bi xabli xabli Muhammad kibaaran wa atfaalan nisan wa rijala. Kenn génn, góor jigéen mag ndaw, yéen ñëpp jàpp leen ci buum bi, buum bi nga xam ne bu yëngoo pay bi riir. Illaa waahidun, gëm leen Seydi Barham. Kon ala kulli haalin moo tax moo la Cheikhul Xayri wax ci benn waxtaanam, ñu ngi ndokkeel Abdoulaye Soxna mi def darsu yi ci groupe bi. Méthode bi rafet na, macha allah, baax na. Lii la ñuy xaar ci ndawu Cheikhul Xayri. Cheikh mu ne wa masuliyatu sababina, maanaam suñ ndaw yi. Kon képp ku nekk ndaw di taalib Cheikh, xamal ne Cheikh a ngi wax ak yow. Képp seen responsable an yusaahima fi inqaazil aalami, mooy nga bokk, nga participer ci ñi nga xam ne ñooy xettali aalam bi, bi maanaa fi inqaazil ahlil aalam, mooy ñi nga xam ne ñooy xettali waa addina bi. Ci ban yoon Cheikh? Parce que am na ay ONG yu nekk ci biti yoo xam ne dañuy dajale alal ne dañuy xettali nit ñi, dañuy dimbale nit ñi. Ci ban yoon? Mu ne min xilaali nasri diinil islaam yi. Yoon boobu laa wax, mooy ci yoonu tasaare diinil islam bi, wa ishaati qiyamihi, ak siwal ko, lima fihi maslahatul bashariya, ni nga xamee ne valeur bi, ni nga xamee ne moom mooy defar bashariya nit. Diina moom moo mën a defar nit. Amul beneen diina bu mën a defar nit bu diine lislaam. Amul beneen xalaat, gis-gis bu mën a defar nit bu dul gis-gisu ki defar nit, defar àddina bi, defar suuf bi. Kooku rek moom moo mën a am, moom moo mën a teg programme boo xam ne bu ñu sukkandikoo nit defaru, àddina bi defaru. Parce que même ki defar portable duñ ko fi bàyyi di dem seeti keneen ku defaru portable di ko déglu ci ni ñuy jëflante ak portable. Wala déet? Léegi nag ki nga xam ne moo defar portable ba nga xam ne ci notice bi ngay xool pour xool portable lu mu nangu ak lu mu nangu, lu araama lu dagan, loo xam ne boo ko ci defee day ëpp ak loo xam ne boo ko defee day wàññi, lu koy indil virus ak lu koy jaxase, loolu yëpp kii defar portable moo teg notice bi. Waa mbindeef bi kan moo war a yor notice bi? Ki ko bind, mu Yàlla. Bu fekkee intellectuel dëgg-dëgg tàmbali maa mooy nga xam ne yow sa notice yow Yàlla moo ko yor, te notice bi Yàlla mooy Alxuraan sunna. Kon même ku am intellectuel, même boo gëmul Yàlla, xam nga ne yow ki la defar yow moo teg sa notice. Yow li nga defar tegal ko notice, ñëpp wekku ci yow. Pourquoi Yàlla mi la defar nga ne doo téye notice am, doo sukkandiku ci notice am? Kon foofu la intellectuel, foofu la déparé. Waaye du jàng làkk jàmbur rek naan intellectuel la. Ah, làkk boobu ngay puugare woo, kan moo ko def ci yow? Du Yàlla. Waxtilaafi alsinatikum. Ah, Waaw, léegi nag bu fekkee làkk jàmbur mooy intellectuel, ka defar borom làkk ba defar làkk ba nag. Kon tàmbali ma intellectuel foofu la, mooy d'abord sa nature bi nga xam ko dégg. Kon islam moom mooy yor élément bi mën a defar mbindeef yi. Loo mën a jël lu du islam rek yàqu na. Te it dafiy dañ moo tax bàyyi bi mu xan ilay xaliyaan ka xabaala. Napoléon la ni Karl Marx ñii ñëpp wax yu ñu leen ay caaxaan la yor. Kitaabun minallaahi jalilu jalaaloo qadimun wa baaqin laa yaxaafu zawala. Alquran bi nga xamee ne mu ngi bàyyi ko ci Yàlla mi màgg ak màggam, qadimun te jiitu, wa baaqin te moo fi des. Alquran googu laa yaxaafu zawala, du ñu ragal ak dañam. Kon ala kulli haalin kon lépp leneen lu dul alquran rek foo la. Kon nag Cheikhul Xayri mu ne kon nañ siwal valeuru islam. Waaye ñan ndax cheikh yow déedéet, mu ne déedéet, shabab bi, ndaw ñi. Kon nag ndaw cheikh yi moom amuñ ngànt. Te ndaw cheikh yi moom yaatu, ndax réew dafay am armée, am amirul jund, mooy kiy diriger armée bi, ki nga xam ne bu réew mi waree xeex armée bi ñooy dem, bu armée bi buñ ko éliminer nag waa peuple bi soog a génn taqale. Kon xadara cheikh bi bu fekkee réew la, na ngeen jàpp ne ñun arméem lañ. Ah, bu ñu xeexee ne bañ éliminer nag ñeneen ñi mën nañ ñëw ma jaasan, waaye ñun ñooy armée bi di formé wu, di am ay matériel, di nekk ci yooyu. Loolu su ko defee ngeen bàyyi ko xel. Yonent wax na ci hadiis ne ki gën ci nit ñi ci bu fitna amee, te fitna mooy réer, bu réer xasee am rek fitna am na. Mooy koo xam ne dafa taxaw ci fasam, ci kaw fasam, di xaar noonu yëngatu mu dal seen kaw. Yaa ngi dégg? Léeg-léeg mu leen di napp, ñu koy napp. Tey mu nappe, suba ñu nappe ko, mu yuqifu mu yuqifunu. Kooku moo gën. Di jaamu Yàlla, di julli, di joxe asaka, dégg nga, di julli, di or, di joxe asaka, suñ ko laajee mu joxe participation, mu joxe ci diine ji. Keneen ka nag moom du dara, dégg nga. Keneen ka ca topp mooy ki nga xam ne buñ ko laajee ci Yàlla du joxe, kooku moom moo gën a bon ci nit ñi, dégg nga. Mais ki gën ci nit ñi nag mooy koo xam ne moom dafa taxaw di aar dawla islamiya, yaa ngi dégg, di ko aar, di ko xeexal, di ko samp, di ko yaatal, kooku moo gën. Loolu su ko defee ñu bàyyi ko xel. Moo tax yenent yëpp, laqad arsalna rusulana bil bayinaati wa anzalna maahumul kitaaba wal mizan li yaquma naas bil qist. Gis nga yenent yëpp dañ leen yónni ci lu leer, jox leen téere, yaa ngi dégg, pour lan luñ fi wut ak seen téere yi, mu ne li yaquma naas bil qist, pour ñu fexe nit ñi nekk ci maandu, ku nekk ñu jox ko sa àqam. Ah, Cheikh mu ne nag kon li tam taliyal ardu adlan baada ma muli at zulman wa jawran, ngir suuf si àddina bi maanaam fees ak maandu gannaaw bu mu feesee tooñ ak jeng moo fi nekk. Kon loolu mooy responsable suñuy ndaw ñi. Wa qad xaana li shababina, Cheikh mu ne aanal waxtu, maanaam jot na. Yaa ngi dégg, il est temps, heure bi jot na. Jot na li shababina, suñ ndaw ñi, li yakunu fi mawqi hujumi, maanaam ñu taxaw léegi di song. Jot na nag ñu taxaw songu gaa yi.
Allahu akbar.
Xam nga ne lii leer na.
Dafa leer.
Jot na, dégg nga, jot na ñu songu gaa yi. Wala yabqa fi mawqi difaa yi, duñ taxawati ci défendre rek, mais gaa yi buñ songu dañuy song, dañuy song di défendre. Lii leer na. Ah,
Wallaahi.
buñ taxaw ci défendre rek, léegi dañuy song. Lii la Cheikh wax, aanal waxtu. Kon nag buñ toogee jamono gis ay ndaw yu toog di songu gaa yi, nga naan lii Cheikh indiwu ko. Yow da ngaa jàng wax Cheikh yi? Ah, yow jàng nga wax Cheikh yi di?
Wallahi.
Ah, est-ce que jàng nga wax Cheikh? Xam nga lu Cheikh bind? Ah, Cheikh dafa noppi engagé. Yow Cheikh na Cheikh programme ma nga fa bokkut ak yow sa programme. Kii xalifa Yàlla la.
Waaye tënkul moom ci lim la tënk, nga bàyyi ko mu tënku ci li ko Yàlla tënk. Ndax ku ne xam ne yonent bi am na yu ko Yàlla jagleel yoo xam ne kenn du ko ci roy, bokk na ci jabar yu bëri ak yeneen ak yeneen. Kon su ko defee Cheikh mu ne il est temps, jot na nag suñ ndaw ñi, dégg nga wax bi de, taxaw ci position di songu. Kon léegi ban taalibe Cheikh moo amati ngaan? Bokkal ci ñuy song rek wala nga seen ndax ci ndaw yi ngay. Kon su ko defee ngeen xam ne kon ñun lii mooy suñ doxinu xadara. Cheikh du waxee lii jot na, faaw mu am ndaw yu Yàlla génnee ñu yor melokaan bi, ñu yomb leen lool nag, te duñ ci tricher, waaye dafay nekk ci ñoom xaqiqa. Loolu nag moom mooy soldaar ar ñan ñooy xeex, mooy soldaaram yi, soldaaram yi ñooy xeex. Kon sababu cheikh bokk te yeneen sabab yi ngay dégg ci faydu bi nga xam ne tëgg dënn fëgg dënn rek lañ fi nee. Sabab bi dañ seen responsabilité mooy tasaare diin l'islam. Est-ce que dégg nga wax bi ne feeñal valeuru islam nga xam ne mooy defar nit, fexe mandu wàcc kaw suuf, te loolu xam-xam moo koy teg, waaye du sabab boo xam ne fëgg dënn rek loolu mën a yóbbu fenn l'islam, mën a tasaare dara. Kon sababul fayda cheikhul xayri bokk te yeneen sabab yi. Te ñu bu ñuy wax sababu fayda mooy sababul faydul faydi, dégg nga. Moo tax hadara bi ku fi nekk da ngay xam ne sëriñ bi nga ànd ak day song ñu koy di défendre, day song di défendre. Nga xam ne kon nag lii melokaan bi Cheikh wax na ko. Boo génnee daje benn taal ñaa la yéen Cheikh Mbow day song day naa, nga ne ko Cheikh Mbow li mu wax Cheikh a ko wax, Cheikh Mbow ñëpp ko war a roy, Cheikh Mbow ñëpp ko war a topp ci li mu nekk, parce que lii Cheikh a ko wax. Kon ku ne ci hadara bi lii moom dalaa war, soo ko defut ñëpp di ko def, bu yàggee mën ngaa xat. Boo fi nee tamit da nga war a def lii, soo koy def ba mu yàgg it na nga ko def te Yàlla tax, parce que jihaad boo ko defut te Yàlla tax ñu ne yaa mën a xeex rek, ëllëg Yàlla du la fay. Te ki nga xam ne def ko koy def pour tur, pour am tur, pour nit ñi xam ko, bu amee tur rek baax. Kooku tamit ki nga xam ne daf koy def pour am daraja ci nit ñi, buñ ko tegalee benn somme ci xaalis mën naa baax, mën nañu jënd kàddoom. Def ngir Yàlla moom du baax, même boo bàyyee jamaa bi sax doo baax, parce que jamaa bi moom mën ko ba, mais jihaad bi moom jeexut, du jeex. Kon continuer rek, yaa ngi dégg. Mais nag soo nee ci armée ñu libéré la carte ticket yi nga waroon a am pour sañ a arrêté oto yi, yaa ngi dégg, sañ a visité nit ñi, ticket yooyu da nga koy ñàkk. Kon su boobaa sa dossier dootu valable. Loolu nag su dawee ci sa xaal da ngay dem ba mu doo xam ne yow taalibe Cheikh nga wala taalibe ku inkaar Cheikh nga, da ngay nekk laa ilaha haula wala ilaha haula, dégg nga. Noonu ngay dem di dem di dem ba duggaan nag léegi ci peuple bi, doo bokkati sax, doo yar sax melokaanu soldat. Yal nañu ci Yàlla musal. Parce que lu tax mooy armée Yàlla kenn du ko contre, boo contre contre Yàlla, boo contre contre xalifa Yàlla. Moo tax yenentu nee na ku topp ku ma topp topp nga Yàlla, ku topp sama ku ma mooy mooy nga Yàlla. Man ataani man wa man ataa amiri, képp koo xam ne ma ki ma jiital ku ko topp faqat ataani man nga topp, wa man asa amiri faqad asaani, képp ku mooy ki ma jiital nag man nga mooy. Moo tax misli daan wax ne janaabi janaabu cheikh, man sama wet mooy wetu bàyyi, fa man raama duri faqad raama dura cheikh. Ku ma bëgg a xeex da ngay sàkku xeex ak bàyyi, même man mii ku ma bëgg a merloo cheikh ngay jéem a contre. Yaa ngi dégg, parce que am fooy jaar feneen fooy jaar leneen loo def baal naa la ko, dégg nga wax bi de. Mais cheikh ngay boo ma bëggee merloo dérange sama yëngal ma, cheikh ngay laal. Léegi nag attention, koo xam ne boo ko laal laal cheikh, te yow taalibe cheikh nga, te nga maa bañ a laal rek, dégg nga wax bi, parce que boo ma laalee da nga yàq sa bopp, da ngay gën a yàq sa bopp, parce que jaan tuuti na waaye da nga gaan ci biir.
Dëgg la de.
Ah, soo mattee rek xamoo foo mat, parce que nekkuma fi cheikh moo fi ne, nekkuma fi cheikh moo soo ma bëggee merloo rek nga daan xeexal cheikh di sampu cheikh, nga dem ba mënatoo sampu cheikh, dem ba estati ko sax dalay jafe, dem ba nga xam noonu cheikh yi sax nga mën a estati si taalibi cheikh yi. Mais loolu salbu la, yaa nañ ci Yàlla musal. Dem ba nga xamee ne yow cheikhul xayr sama sëriñ ya nga mën a wax cheikhul xayr sa sëriñ la, loo ko def muqaddam nga ko def wala xalifa Yàlla.
Wax dëgg Yàlla.
Ah, boo ko defee muqaddam génn nga xadara bi, ndax yonentu ku ko jàppee maqaama Aboubacar dàq nañ la fii bi, parce que dafay jëlee ci Yàlla di jox jaam yi, te muqaddam dafay am waasita, te moo amul waasita.
Allahu akbar.
Kon sama sëriñ Seexul Xayri doy sa sëriñ Seexul Xayri loo ko def.
Na leer.
Waaw.
Waaw, dafa war a leer.
Kon foofu la affaire bi toll. Moo tax ñun ku moytu rek nañu bàyyi, nañu bàyyi. Boo ñu meree bañu, bu lijjanti suñu mbir bu ci dugg, parce que boo ñu bëggee merloo rek ñun lu ñu merloo yomb. Boo ñu tooñee naturellement baal nañ la, duñ ko sax toppatoo. Boo ñu saagaa duñ ko dégg. Yaa ngi dégg yonent bi sallallahu alayhi wasallam yu'ti bila ajabin waaye yaxfu bila ya'fu bila xadabin fati sa yaayaaw daf lay jégal saa mu meral, mais soo ko tooñee naturellement. Mais bu dee da nga tooñ diine ji nag, waaye yaxdabu lil mawla dafay mer moom. Boo laalee diine dafay man soo ma tooñee naturellement dama lay baal, mais soo laalee Seex nag diine ji la.
Programme la.
Soo ma saaga mën naa la baal, waaye boo saaga sama bàyyi nag mu song la. Kon il faut que ñu xàmmee affaire bi. Su ko defee nga xam fi nga nekk, sa dossier fan la toll léegi ci pays bi, ndax dañ la dégradé wu nga dem cinquième division wala xam nga boo jógee première division dem ba cinquième division wala septième wala sa nawetaan yi, loolu dafay métti. Xam nga ah yaa ngi fubal comme ñëpp, mais fan ngay fubalee? Yaa ngi dégg salaire bi ban genre salaire la, contrat yi yenn genre contrat, loolu yëpp dafa jar a bàyyi xel. Moo tax jaami Yàlla yi mën ngaa yàqu ci ñoom, te loolu bàyyi wax na ko, Yàlla mën nañ ko am ci jaam, waaye Yàlla mën nañ ko ñàkk ci jaam. Te nit bu meree da nga war a maîtriser sa bopp. Yonent bi daan na ñaan yow Yàlla bu ma meree yan naa mën a wax dëgg, bu ma kontaanee yan naa mën a wax dëgg. Mais koo xam ne bu meree xolam lay topp, kooku pareeguñ ci boppam. Dañ ko war a tarbiya ba pare parce que xolam pareegul, waaw jikkoom taxawagul, maîtriser gu xolam, xolam moo ko not. Nit bu meree doo réagir, da ngay toog ne tekk waxtaan ak sa bopp, supprimer mer gi sànni mu jàll. Moo tax nit ki loo ko bañ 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 bu nee sa dëgg seereel ko ne moo ne ci dëgg rek, loolu mooy maandu. Ah waaye nit ki liñ lay tuumaal di la ko wax ci lu bon, boo ko liggéeyee tëddal nelaw, boo ko deful tëddal nelaw. Seen yu bon yi lañ la sa yu bon yi la Yàlla di dindi, di jël seen yu baax yi sotti la ko. Nit bu ragal ku ko tuumaal, ku ko sosal, ku yàq deram, loolu parce que fekk yaa ngi dund nit ñi dañuy wax ci yow lu ñaaw. Bàyyi ngi ne te ci tafsir bi imaam Ali karamallahu wajhahu benn waaye dafa ñëw ci benn sufiyanke ne ko man daal ñaa ngi yàq sama der di ma tuumaal rek di wax lu nekk. Mu ne ko nit bu defaree deram kenn mënu ko yàq, sa der boo ko defaree kenn mënu ko yàq. Mu ne ko gis nga imaam Ali mii Bani Umayya dawla Umayya depuis 60 ans ñu ngi jox ndigal képp kuy xutba ci jumaa yonent bi na nga rëbb imaam Ali saaga ko 60 ans. Te tey la ko Yàlla nit ñi gën a bëgg. Nit ki nekkul li nit ñi di wax la Yàlla di atte ci yow. Boo ko deful Yàlla du ko atte, li nga def la Yàlla di atte. Te nit ki bu dara xewee boo tooñee boo tooñut nañ xool tuuti rek nga xool sa imaan nu Yàlla di jëflante ak moom ci nga xam ci loo ne. Parce que nit ki li nga def la Yàlla di atte, mais du nit ñi li ñu lay wax. Loolu il faut ñu bàyyi ko xel. Luñ la mën a sosal comme defoo ko, toogal nga dallu, Yàlla dana ko génne, dana ko jeexal léegi, te Yàlla du la ci teg benn sanction parce que dañ la koo sosal. Kon bu kenn nangu di sosal nit, li ne sa xol nga koy def te yéene ko, loolu Yàlla faaw mu feeñal ko, moo xam fii ci àddina wala ci àllaaxira. Kon nañ ko bàyyi xel. Kon sabab bi Seexul Xayri nee na jot na. Kon lii may képp koo dégg ci sababu Seexul Xayri, même boo bokk ci jamaa bi jógal, mu des nag ban yoon ngay jaar, kooku mën nga ñu ko laaj, parce que doo jug rek xeex, il faut ñu jàngal la xeex,
Ah, formé la.
il faut ñu jox la ay matériel. Kon doone ndaw laa la damay départ, fooy départ ak kan moo lay formé, dégg nga. Kon loolu tamit dafa jar a bàyyi xel. Kon nag su ko defee kon buñ taxaw ci défendre rek, mais nañ songi. Loolu la Cheikh wax jot na. Kon kay xam nga ne Cheikh dafa am ci programme bu mu nekk. Ah, wala aqibatu lil muttaqin.
Wallaay.
Léegi nag mujj ragal na way ñi nga xam ne ñoo ragal Yàlla. Wax na ci beneen waxtaanam faxdaru salaasa, na ngeen moytu ñetti mbir. Ñu ne ko ban? Mu ne rasulun batiun, maanaam ndaw lañu yónni mu yéex. Mbër yi sax dañuy wax dañu ma ñoo yónni yàkkamti ñoom, kon jarul nelaw, nañ gaaw, entraînement bi na gaaw, formation bi na gaaw, parce que dañoo war a xeexi léegi-léegi. Yaa ngi dégg?
Nañ def li Baay wax, falaa anaalu raaxa wa fil baste man yuaasi rabbi. Man du ma noppal fekk ci kaw su am na kuy mooy Yàlla. Nañ def loolu. Kon nag su ko defee wa qalamun laa yajri, ñu def ci yow dara ba pare. Xam nga ne xalima am na encre, mu ne du ma bind. Loolu la Baay wax ne le aw mu benn utile du dafa xoli taalibi tijaan, rawatina ñoo xam ne bu ñu defaroo ñu bëri defaroo ci ñoom. Yow nga ne defoon naa waaye damay toog silence yi. Ah, xalima kay bañ koy def big bañ ci def encre pour bind tax wala pour teg ko noonu rek ba ah. Waaw, léegi buñ ko bindul teg ko noonu rek, est-ce que moo am na mission? Am na lu muy dox société bi? Amul lu muy dox. Bu yàggee rek sa mbalit ma la jëm. Yaa na ci Yàlla musal. Kon nit ku nekk da nga war a nekk xalima wa shaarikun fi intizaar, bokk ci dara ba pare toujours nga koy tàddel. Bu ñu ootee midi nga ñëw si, nga ñëw timis, ñi ñi di la xaar rek. Kon su ko defee ñetti point yi mooy point yi nga xamee ne waxuma la sax affaire yu Yàlla diina, waa addina bi yëpp buñ téewoon ñetti point yi rek Mu defaru.
mu defaru. Wallaay.
Président Macky Sall bu téewoon ñetti point yi, xam ne réew mi dañ koy yàkkamti, na taf taf, na dund gi nii taf taf. Dégg nga wax accéléré la cadence, accéléré yëpp, dund gi ndox mi yëpp mu wane ko, réew mi day dox. Kon lii doxal réew mi ci ñetti point yi rek la ne.
Wallaay.
Ministre buñ teg nga ne man du ma fi nekk xale bu xale ma gudul bind, damay liggéey, damay taxawal dara. Dégg ku bokk ci dara doo ko tardé, mais kenn du tardé. Ñetti point yi foo dem mën ko wax. Réunion boo dem nee na sama sëriñ Seexul Xayr nee na ku ñett yi na ko ñëpp doxee.
Allahu akbar.
Waaw, mbir mi dañ koy ñeme, mbir mi amul ragal. Tapet du xeex, tapet du xeex. Dégg nga jàmbaar bi ñu sant Yàlla di gërëm jaamu Yàlla yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Yàlla ñuy bokk si ñuy dégg jëfee.
Amiin.